Waaw, ñëwaat waxaat ci Siteu. Tey moom semaine bii duñ la may dara. Waaw kay, ñun xam ne ni mu demee, dañoo ñëwaat ngir indi ay révélation de taille. Siteu, gis nga Amadou Sall, alal gi mu laa jox alalu Sénégal la. Alal gi mu laa jox alalu Sénégal la. Ba fekkee ne nag moom Amadou Sall moomu di doomu Macky Sall, ñoom gis nañ ne daal ku am mbooloo rek dañ lay ñooxu jox la alal. Su ko defee bu la joxee alal, noo def nga wax. Ñun comprendre nañ affaire yi, xam ne ni mu demee, duñu ay dof. Te say supporter nag yóbbante neen ma ginnaaw ba ñoom mënuñoo wax, ñu ne ma may ma ndaw waxal ñu Siteu ne bu Sonko taxee moom mu taxaw, ñu dem si Sonko, parce que Sonko projet dëkk bi la ma la yor. Waaye kantaa yow nag, yow sa projet bopp laa yor yow en tant que lutteur. Ok, donc Sonko njariñ li mu amal Sénégal, yow da xaajulaa kaa am. Donc xamal sa place te nga yem si sam pecc. Voilà, Tmax yi la Amadou Sarr la jox, Tmax yi ak xaalis bi mu laa jox ak terrain yi mu laa jox, yëg nañu ko. Waaw, yaakaar ne nag xam naa ndax yaakaar ne say wax am na la moo posé si jàmm gën si Kambaaw sib si noppalul.